Mbokk yi, dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Doore kook li fës ci réseaux sociaux yépp, mooy li nga xam ne mooy gaal gi nga xam ne dafa saaraan daal di gëlëm nag wàccee fi nga xam ne moom mooy Mamel. Ay doomi Sénégal daal wàcc ak yeneen i réew. Mu doon nag ay ndaw ñoo xam ne dañoo bëggoon a dem Espagne, waaye nag seen gaal googu mujjul woon a antu ba teeri jee foofee ca Mamel. Bi ñu xippee yam ci Sénégal nag, ku ne fëx nag yor sa saak daal di gëlëm, ku ne wut fa mu aw. Waaye nag mucc ñu ci ñi nga xam ne ñoo doon sangu ca wet ga, ku ci nekk jël sa portable di filmer. Ziguinchor itam opération bu am solo la fa brigade bu recherche bu poste de police bu Yaama Tooñ def, ginnaaw bi nga xamee ne teg nañu loxo ñaari jaaykatu Sénébar, MS Badiane am 23 at ak MS. Ñoom ñaar ñëpp nag yoroon ay moto Jakarta dëkk foofee ca Bukot. Ginnaaw bi nga xamee ni ñoom saytu nañ leen, fekk nañ ci ñoom nag ay cornet chanvre indien ak waaye nag drogue bi ñuy wax volet. Diwaanu Mbàkke naka noonu mbokk yi, commissariat urbain bu Mbàkke nekk nag ci Diourbel centre teg na loxo kenn ki nga xam ne nag moom ab defkatu ñaawteef la, ginnaaw bi nga xamee ni ñoom mbooloo la ñu woon yor ay ngànnaay song suwaay daal nangu portable am daal di koy gaañ ci digg ginnaaw. Ci noonee la alkaati yi daal di intervenir dàq leen ñu rëcc nag, kenn ci ñoom ñu daal di koy jàpp. Moomee nga xam ni moom la ñu jàpp mi ngi dëkk foofee ca quartier Paleen. Ñett ñi ci des réer jaar ci mbooy mi ba léegi alkaati yi di leen wër te tegaguñ leen loxo. Commissariat urbain bu Mbour ñoom it liggéey liggéey bu am solo ginnaaw bi nga xamee ne teg nañu 39 carton. Loolee lépp nag def ay médicaments yoo xam ne daal dara baaxu ci te dañ koy tere. Ki nga xam ne nag moom mooy commissaire Omar Mbaye ak ay nitam, ñoom daal ñoo def liggéey bu am solo boobee. Loolee di garab yi nag biñ ko xaymaa toll na ci 394 millions de francs CFA. Ba tax na kii nga xam ne moom mooy procureur bi daal di bind ab xaatim nag ngir ñu gën a xóotal l'enquête bi, ndax dofkati ñaawteef yooyee de ginnaaw bi nga xamee ni jéem nañ leen arrêté, ñoom dañ doon jéem a daw yor benn Rolls di daw lu bari waaye taxu leen a mucc. Ñaar ci ñoom teg nañ leen loxo. Ci mawlut 2025 sapeur pompier liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ni def nañu 60 opération ak juróom-ñett. Li nga xam ne nag moom mooy victime yi toll nañ ci 205, waaye itam fexe nañu ba jàppale 850 nit ngir ñu faju te duñu fay dara. 5 fan ci weeru septembre rek tombeek ñaari rakkay ca Ndar, ginnaaw bi nga xamee ni ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba daa doon na ko def nag ci atum 1895 ci kanamu nasaraan bi. Loolee nag ñu koy fesal muy wéy di am ba tey. Diggante gouvernance su Ndar ba nekkoon nag ancien palais gouverneur AOF ak li nga xam ne moom mooy place Baye Ndar nekkoon ex Faidherbe. Li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi bokk na ci génnuk àdduna ki nga xam ne mooy Awa Gueye Kassé di yaayu rappeur bi di Dof Ndeye, ginnaaw bi nga xamee ni génn na àdduna foofee ca Yoof. Ba tax na lool ay nataalam fës lool ci réseaux sociaux yi. Taw bi ak jeexit yi ba tax na ANACIM nag génnee ab xaatim daal di koy jagleel ñi nga xam ne ñooy askan wi, di xam ne ni kat ay taw yu metti dina ñëw te loolee nag mën naa jur ay mbënd. Loolee waral sax ñuy ñaan ñu jël ay matuwaay ngir loolee bañ ñoo bett. Ca bitim réew RDC, li nga xam ne nag mooy feebaru Ebola duggaat na ca réew ma, di virus Ebola dugg nag ci province bu ñuy wax Kasaay foofee ca digg réew ma. Ba tax na nag 20 fan ci weeru ut ba léegi li nga xam ne mooy cas yooyu confirmé nañ ko ba am na 16 yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Loolee nag di ab musiba boo xam ne nag wàcc na ci réewum RDC. Ñu wutali ca Guinée mbokk yi, lu doy waar, kii de benn waay la boo xam ne nag ca Guinée Conakry. Loolee mi ngi xew nag ci Mbaya, ginnaaw bi nga xamee ni mi ngi nekk ci benn quartier bu nekk ca Guinée Conakry. Kii nga xam ne mooy ab waay daal la ñu fekk muy jaay li nga xam ne mooy yàpp xaj. Te li ci gën a doyati waar mooy xaj boobee kat seen benn dëkkandoo moo ko moom, kenn ci ñoom daal di koy sàcc nag jaay ko morom mi 200 000 francs guinéen. Ci la ci defee nag suppam bu baax nag daal di koy jaay ci mbedd mi. Moom waa jooyee nag ginnaaw bi nga xamee ni ñi nga xam ne ñoom ñooy wàllum surveillance alimentaire dañ ko faa fekk di contrôler, ci la ñu gis nag ni lii nga xam ne moom mooy ndawal lii kat musiba la ci askan wi. Tàggat yaram, réewum Soudan du Sud dafa luppe nag ci digganteem ak Sénégal ci 2 bal ci dara. Ñoom zooru Pape Thiaw yooyee de siggil nañu ki nga xam ni moom mooy seen entraîneur, waaye nag siggil nañu seen réew. Kon mbokk yi ak xarit yi, lii moo gënoon a fës ci ëttu yëglekaay yi. Ñu jàll nag mbokk yi ci suñu fait du jour, muy nag lu doy waar mbokk yi, di loo xam ne nag dafa fës lool te bëri. Muy lan? Muy wàllum vidéo yi nga xam ne daal mi ngi toj àdduna. Li nga xam ne nag mooy tribunal bu flagrant délit bu Pikine Guédiawaye, dafa amoon nag benn mbir mu fa xew, muy ci diggante Cheikh A Mbaye nekk élève ci classe terminale, Ak ki nga xam ne nag moom mooy benn xale bu jigéen bu ñuy wax Ami Dee, am 25 at, di ab tailleur. Loolee nga xam ne nag moom moo dox seen diggante, moom mooy comme relation rek entre copain ak copine. Ñuy dem nag ba ay jëmmi jamono, ki nga xam ne mooy Ami Dee daal di commencé nag gis boppam màgg. Boobee ki nga xam ne nag moom mooy Cheikh A Mbaye, moom mi ngi commencé am jalousie. Ñu dem ba ay jamono, ki nga xam ne moom mooy Ami Dee dafa xëy rek ni Cheikh: "Dama bëgg ñu bàyyante." Ci noonu Cheikh lu ne jéem na ko, mais xale bu jigéen bi nee na bëggatul. Mu dóor dàqe ak moom lu yàgg tuuti, waaye nag ndekete am na leneen loo xam ne xale bu góor bi yor na ko ngir mën koo jëfandikoo contre ki nga xam ne moom mooy Ami Dee, am 25 at, di ab tailleur. Li nga xam ne nag moom moo dugal kii di Cheikh A Mbaye di élève terminal, moom mooy ay message yoo xam ne gis nañ ko ci seen téléphone yi. Ginnaaw bi nga xamee ni ki nga xam ne moom mooy Cheikh dafa menacé Ami Dee ni ko su fekkee dellu si woo ànd ak man, dinaa fexe ba lii nga xam ni moom la ñu séqoon, ma fexe ba ñëpp yëg ko, su boobaa dootoo jar dara foofu ca Malika. Ñoom Malika lañ dëkk. Loolee tax nag ba xale bu jigéen bi daal di jaaxle. Ci noonee la daw dem moom it daal di kalaame. Bi mu kalaamee, ñoom it takk der yi daal di def seen liggéey, mu def liggéey bu rafet, ñëw fekk mbir yi fi mu nekk, ñu décanté ko te bavure amul. Muy xale bu góor bi, fexe nañu ba teg ko loxo, daal di saytu biir ay téléphone am, waaye nag liñ ci fekk moom mooy ay message yoo xam ni ay mën ay maanaam ay xoqatal moo ci nekk, ak ay yokk capture d'écran yoo xam ni tamit naka noonu. Waaye nag mbir yi dañ ko topp ba ni muy mujjee muy tribunal. Ki nga xam ne nag moom mooy juge bi, li mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci xale bu góor bi nga xam ne dafa naroon a chantage xale bu jigéen bi, mooy: ndaw nga, àdduna mi ngi sa kanam, te yii yëpp mënul nga cee mucc, ndax ki nga àndal ba mu dem ba ni nga ba ko, mënul nga koo ba rek fàtte ko. Waaye nag puisque yow yaa choisir yoon wi, il faut yoon def liggéeyam. Ci noonee le verdict bi daanu, muy 2 atu kaso yoo xam ni da ciy tëdd, benn weer boo xam ni ci kaso ba la koy tëdd. Loolee nag mu doon lu doy waar, benn weeru lëmm ci biir kaso, ci loo xam ni mënoon na ñàkk nekk nag loo xam ni dina ko marqué ci àddunaam yépp. Ci box accusé yi, ki nga xam ne moom mooy Cheikh daa di gëmm, ndax amatul sax kersak jàkkaarloo ak nit ñi. Voilà, dafa ruus trop. Moom Cheikh am na baccalauréat am, te rêve am nekkoon na leneen ci biir quartier bi lu dul décevoir famem, waaye tamit indi fa gàcce ci kër gi. Ki nga xam ne moom mooy Ami, moom it bu sañoon tamit mbir mi du egsi foofu, waaye jàppewu ko ndam nee na, waaye dafa gis ni ki nga xam ni moom mooy Cheikh dafa bëggoon a fayu ci moom, te loo xam ni jaru ko woon, muy xare boo xam ni mënoon na ñàkk, te xamoon na ni mbir mi bu fekkoon moom nooy na, su boobaa doon na ko yóbbu ci loo xam ne daal da koy réccu. Te ba jamono ji tey nee na mi ngi réccu, ndax bu sañoon sax du demee nii, ndax waxtaan na ak Cheikh, mais xale bu góor bi dafa doy waar. Ci salle bi ñëpp déglu nañu verdict bi, waaye nag ki nga xam ni moom mooy tribunal bi jugé wul rek xale bi nga xam ni mooy xale bu góor bi ndax ay jëfam, waaye nag lii message la boo xam dañ ko jëmale ci jeunes yëpp. Wàllum mbëggeel du possession, kenn moomul kenn, waaye nag wor ci wàllum ku la wóolu dénk la ay secret, loolu en général bu la àqam dalee rek nii lay mujjee.
Mbokk yi ak xarit yi, ku nekk umpalewul li nga xam ne moo xew fële ci Tambacounda, ginnaaw bi nga xamee ni kii di El Hadji Madi Diawara dafa xaatimoon ab plainte nag yóbbu ko ca brigade de recherche bu Tamba. Mbokk yi, plainte boobu nag daf ko jëmale ci ki nga xam ni moom lañ naan Mamadou Sissoko. Lan moo waral loolu? Mbokk yi, dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi, waaye rek jàpp leen ni ki nga xam ne mooy El Hadji Madi Diawara ab moodu moodu la. Depuis 2010 mi ngi woon France, jaayante na, góorgóorlu na Waaye nag mbokk yi, li ko ci mujjee dal dafa metti, ndax ki nga xam ne nag moom mooy Mamadou Diawara da ko mujjee nax, muy ñaareelu nax bi. Bi njëkk laay ñëw, su ko defee nag ñu yaatal waxtaanee li nga xam ne nag moom moo xew ca diwaanu Tambacounda. Mbokk yi ak xarit yi, soo leen bëggee xam mbir yi nu mu demee dëgg dëgg dëgg, topp leen ñu ci biir waxtaan wi. Ca Tambacounda la woon depuis 2010, ki nga xam ne mooy El Hadji Madi Diawara demoon na France, doon góorgóorlu daal di muuru moodu, di jaayante, góorgóorlu daal ñafe. Waaye nag li mu dencoon as néew, bi mu ñëwee vacances daf ko beroon. Bi mu ñëwee nag jamono jooju ñibbisi Sénégal, ñëw vacances comme immigré, dajeeg benn soxna buñ naan Fatou Bintou Ba, ñu gën koo xam ci Néné Galle. Moom rafet na, macha Allah, foo ko seen nee nañu ree ji moo leen njëkk a daaneel ci moom. Waaye nag ci noonu dañoo xamante yàggul tuuti sax ñu bëggante. Ci noonu ñu teg ci ay weer rek daal di daganal nag seen diggante foofu nag ci Tambacounda. Waaye nag jamono ji nga xam ni kii nga xam ni mooy Madi mi ngi bëgg a dellu France, dafa toogoon nag waxtaan ak soxna si, ni ko nag fi ne nii dinaa gën a góorgóorlu, su ko defee nag ñu mën a moom suñu bopp, ndax man sax préparé mu woon pour ñëw dellu si Sénégal, mais comme daje na ak yow, xam naa ni du ñàkk ñu tabax suñu kër, fondé suñu famille. Su ko defee daal ñu xool nan la ñuy jàppalante, am ay projet daal yu dëgër yoo xam ne mën nañ koo teg, su ko defee su ma ñibbisee ma mën a toog. Ay at ki nga xam ni mooy Madi mi ngi France, lu mu am yónnee, lu mu am yónnee, du sax ngir wàllu këram rek, waaye nag dafa bëggoon investir ci wàllum tabax këru boppam, waaye jënd parcelle ba noppi monter benn boutique. Bi ñu xaymaa li nga xam ni Madi envoyé na ko Fatmata muy Néné Galle, toll ñett ci 70 millions de francs CFA. Mbokk yi, loolu moo dox seen diggante ñoom ñaar, muy diggante jëkkër ak jabar. Waaye nag ki nga xam ne nag moom mooy Madi, ni mu ko gisee woon mooy day wane ni rek bëgg na soxnaam te wóolu na ko. Waaye nag li mu yaakaaroon ni bu dellusee ci dëkk bi mën fee nekk pour de bon, tabax këram, defar fameem et cetera, amoon kóolute daal ci soxna si. Waaye Madi li mu xamul woon mooy foofu ci Tambacounda ki nga xam ne mooy Néné Galle dafay dund double vie, parce que tout simplement am na benn faram boo xam ne yàgg nañu lool, moom la continuer di àndal ci ginnaaw jëkkëram, ba ñoom ñaar ñu mujjee sëy te kenn yëgu ko. Mbokk yi, lu doy waar laa leen di wax. Bi nga xamee ne dëgg gi nag ñëpp xam nañ ko, mu doon lu doy waar ci dëkkandoo yi, doy lu doy waar ci xarit yi ak jege ñaale yi, parce que dañoo dem ba xam ni ki nga xam ni mooy Fatmata dafay génn ak xaritam faram ba mujj gi sax takk na ko. Rumeur yi daal ba mu commencé daw, ki nga xam ne nag moom mooy Madi, moom ma nga France rek nekk ci liggéeyam. Waaye nag moom xalaatul woon ni bis dina ñëw ñu woree ko waraange bu toll nii. Waaye nag moom Madi bi mu ñibbisee directement dafa dem brigade de recherche def plainte am. Waaye nag ki nga xam ne mooy Fatmata muy Néné Galle dañ ko jugé woon en contumace. Mbokk yi, atu kaso bi mu boo xam da ko war a tëdd lañ ko tëjoon, waaye nag mu war a rembourser lu toll ci 80 millions de francs CFA ki nga xam ne mooy jëkkëram di Madi. Boobu Madi ñibbisi na Sénégal. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy Fatmata muy Néné Galle, laataa ñuy wax ay waxi penam, nee na mër réer complètement, bàyyiwul benn trace. Laataa justice di jug ci ay mbiram, moom Fatmata dem na. Madi nag loolu da ko gën a choqué waat encore, mooy li nga xam ni da ko perte, muy mariage am bi ak li nga xam ni mooy économie mi ak lépp li nga xam ni confiance la, moom daal dañ ko war, noonu la ko gisee. Waaye nag lu mu mënti doon it, Madi am na idée fixe ni moom dafa war a gis Néné Galle. Waaye nag du sax pour xaalis bi, mais dafa bëgg a comprendre tamit naka la nit doomu aadama mën a defee lii, ak tamit fu mu dem, est-ce que tamit mi ngi dund sax ba léegi biir Sénégal. Moom daal mi ngi def ay li ñër toog di wër ak di laajte.
Yenn saa yi sax mu xool ko mu jege mu laaj ko, mais mi ngi jéem lu ne waaye amul benn résultat, maanaam amul benn nouvelle ci Néné Galle. Totalement mu désorienté wu. Waaye nag espoir un jour mu dem ba gis Fatmata ba léegi mi ngi ci biir xelam. Moom toujours mi ngi xalaat ni bis dina ñëw dina gis ki nga xam ne mooy Fatmata, muy Néné Galle. Waaye nag ci loolu mbokk yi ci lay duggaatee ci ñaareelu erreur am bi nga xam ni def na ko ci àddunaam. En 2022 benn waay moo présenté wu ci moom, tudd Mamadou Sissoko. Moom Mamadou Sissoko dama ba mu ñëwee dafa ni ko moom détective privé la, waaye nag da koo tegoon ci lu wér, wan ko lépp loo xam ne rek ay firnde la. Ci la nee ko nag mbir yi danga ma koy dénk, am naa samay réseau yoo xam ni am naa ay gars yoo xam ne xam naa leen Dakar, Banjul, Guinée, waaye nag li ma wér te wóor mooy sa soxna si mënul réer rek ni mër comme ça, dinaa la ko indil. Waaye maa di nag loolu doon nag yaakaar boo xam ni commencé naa judduwaat ci moom. Mu ni bi yoon sax au moins gis na ku sérieux koo xam dina ko wax lu leer, di ko jox ay détails. Lii daal wax dëgg Yàlla mën nañ ci am yaakaar, noonu la ko gisee woon. Mbokk yi, ca njëlbeen ki nga xam ni moom mooy Mamadou Sissoko, li mu doon laaj ay somme yu ndaw la, mooy dama soxla 300 000 pour envoyer ko benn contact Ziguinchor. Après mu ñëwaat ni ko dama soxlawaat 500 000 pour couvrir ay frais de déplacement ak hébergement. Mujj gi demande yi commencé yokk. Boobu Madi moom kut ko kut gisoon na ni sax kii mi ngi ci yoon wi. Benn bis sax dafa ni ko am naa benn piste bu sérieuse, mu ni ko yaakaar naa ni mi ngi Mali. Mu ni ko bi yoon nag 1 million mooma laa soxla pour mën a sécuriser sama voyage. Madi kontaan ci affaire yi, daal di fay di fay ba mujj gi mbir mi nag ba mu ko calculer mu doon moom it 10 millions. Mbokk, bu leen fàtte ni Fatmata muy Néné Galle yóbbu na 70 millions, kii nga xam ni mooy Mamadou Sissoko yóbbu na 10. Waaye nag ay weer lañ ci teg, amuñu benn résultat. Mamadou indiwul benn résultat, amul photo, du adresse, ay dige daal la ko indil. Finalement Sissoko moom tamit daw. Madi ci lay doog a comprendre ni nag dañ ko naxati encore, perte na mbëggeelam, waaye nag bi yoon alalam demati na. Mu doon nag jafe-jafe yoo xam ni daal dund na ko, mu doon lu metti. Imagine leen góor boo xam ni liggéey na 15 at, daa di perte li mu liggéeyoon yépp ñaari yoon ci li nga xam ni moom jot na ko tabax. Benn muy soxnaam, ñaareel bi mooy lépp li nga xam ni dencoon na ko, ñu daal di koy njuuj njaaj rek daal di koy yóbbu. Ku ci nekk nag am nu mu ko gisee. Ñenn ñi gis ni nii kii góor gu sàggan la parce que warul mën a jël lu toll nii di ko dénk jigéen. Ñeneen ñi tamit gis ni kii moom xamul lu xew Sénégal. Ndeysaan, xam naa ni fi ne nii xol bi moom yàqu na, kenn mënatu koo wax lu mu gëm. Moom Madi déposé ab plainte. Plainte bi nag bi mu eggee ci brigade de recherche bu Tambacounda, dañ cee teg ay weer rek, enquêteurs yi topp ki nga xam ni moom mooy Mamadou Sissoko ba finalement le 18 août bi ñu weesu muy atu 2025 ci lañ ko tegee loxo. Kii nga xam ne nag moom mooy defkatu ñaawteef yi bi yoon mënatul daw ndax dañ ko jébbal ñi nga xam ne moom mooy yoon. Madi nag ni mu ko jàppee muy lii lu ndaw la rek, ndax ki nga xam ne moom moo sàcc 10 million am yi jàpp nañ ko, waaye nag nekkul ni xaalis bi dafay dellu si. Loolu nag mbokk yi di histoire boo xam ne dafa dépassé sax fait divers, di wane rek fragilité yenn ci émigré yi nga xam ne ndeysaan des fois dañuy nekk victime xeetu caay-caay yu mel ni. Ginnaaw bi nga xamee ni moom mbëggeel moo ko jiital, gis nga ñu nax ko ndax dafa am confiance bu ëpp. Xaalis bu mu doon yónnee ci réew mi yaakaar ni dina ci tabax ëllëgam, waaye nag nii la mbir yi di mujjee. War nañ ko yóbbu alalam ba noppi xamatul fu muy teg tànkam. Mbir moomee nag mbokk yi, Tambacounda moom la ñuy waxtaanee. Ñëpp nag gis ni nag Madi kat moom dafa baax ba mu ëpp, noonu sax lañ ko gisee. Ñeneen ñi nag di gis ni rek da ngaa war a vérifier ak lu mu mënti doon rek, maanaam nga bàyyi xel daal, xam ni kóolute gu ëpp daal mën laa jural yenn saay xol bu yàqu. Kon mbokk yi ak xarit yi, lii lañ leen indiloon tey, amoon mbégte lool ak contentement doon ko partagé ak yéen. Tey nag sama question mooy Madi mii dafa sàggan wala mbëggeel moo ko gëlëmloo? Mbokk yi, tontu leen ma ci commentaire yi, bu leen fàttee aimer di partager.